As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Laa signal ñu Badara ne ab jullit ndax sañ naa yar lu ñuy tuddee ab dawkat, maanaam ab xaj ci biir këram?
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tere woon. Am na ay xaddis yu ci rot, benn sax boo xam ne day wax ne képp koo xam ne dafa day yar ab xaj, xaj bi sax day wàññi sa tuyaaba, dañuy dagg tuyaaba yi ngay am. Loolu nag wax dëgg Yàlla koy dajale dara te doonagul dara, xamagul lu Yàlla nangu, ñu tàmbale di la wàññil, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag yonent bi da cee génne woon defe naa ñaar wala ñetti xeeti xaj. Da wax ne ba mu des xaj boo xam ne day rëbb. Léegi nag bëreetut, bu njëkk xam nga nit ñi liñ daa dundee lu ci bëri dañ ko daa rëbb. Alxuraan nee na li nga xam ne da ngeen koo jàngal, da ngeen a jàngal xaj bi ba mu leen koy rëbbal, loola dagan na. Ba ca tege mooy xaj boo xam ne day wat, mooy xaj boo xam ne day garde, nekk moo xam day garde kër. Lu ci ëpp nag xaj yooyu xaj tool lañ daa doon. Waaye waroon xam ne dañuy wax ne même xaj yooyu nga xam ne yonent bi maye na ko, wartu dëkk ak nit. Dañuy bañ ci lislaam ab xaj di dëkk ci biir nit ñi, maanaam nit yor ab xaj borom xaj bi di dëkk ne ko ñenn ñi defee noonu, dugg seen saal yeeg comme tubaab bi ni ñu koy defee yu mel noonu. Dañuy bëgg sax xaj bi bu fekkee ne dalay sàmmal wala mu lay rëbbal wala mu lay gardeel, dañuy bëgg bu ñëwee na dem ci gétt ga nekk ca nag ya, wala boog muy nekk ci bunt kër gi nga xam ne bunt kër gi lañ ko gardeloo, waaye bëgguñ xaj bi di jaxasoog nit ñi nag. Léegi sax xam-xam dem na ba wane ne ñi nga xam dañuy yor ay xaj ak ay muus di jaxasoog ñoom, feebar yu bare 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 dañ koy jëlee ci bàyyi ma boobu nga xam ne yonante bi lépp lu mu wax rek.
Dëgg dëgg.
Même waxuma la sax wàllu diina ji nii, waaye la cay nekkaat ci biir ci wàllu science ak ci wàllu lum ñu waxul rek, loola kenn xamul nu mu toll. Moo tax kilifa daal bu joxee ndigal rek yow bàyyil, bul jéem a lijjanti lu tax ak nangam ak yow bàyyil rek. Boo bàyyee rek da nga mën a mucc ci mboolem la lam ëmb ci biir lépp.
Dëgg dëgg, macha Allah. Jërëjëf sëñ Alioune Badara ci leeral gu am solo boobu ci laaju mbokk moom.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.